Yëpp je pense que ni jot nga ko dégg naam, nee nañ jàkkaarloog naag juge boo ñu waxtaan, mais loolu l'Observateur lu mu wax, lu ñu xamal nit ki mooy que ni bi nga xamante ni dégg nañ que ni dafa feebar ak yooyu, juge bi dafa demandé ñu xoolaat saytu yaramam. Mais Pape ci jëm boppam deneen dara dal ko, mi ngi ci jàmm bu baax a baax. Ban jàngat nga amaat ci Pape Cheikh, Ngoné?
Waaw, ci problème mu Pape Cheikh, comme ni ma koy waxee ci saa su nekk, Pape Cheikh, parce que début bi arrestation, ku nekk da nga daan dégg ñu ne Pape Cheikh dafa feebar, te donte tawatoon na sax, mais dafa am lenn loo xam ne soo xamul kañ lay jeex, lu waay nekk te xamagoo kañ lay jeex, lañ naan kon na neex.
Na neex, waaw.
Waaw, na neex.
Waaw, loo xamul kañ lay jeex.
Xamul kañ lay jeex.
Saa ci tolloo na neex.
Soo ci tolloo rek na neex. Parce que Pape, bu ñu nee tëral ne arrestation te ñu ne jàpp nañ Pape Cheikh Diallo, ba tey Pape Cheikh Diallo ci xelam ak yaakaaram day yaakaar ne fii du fi yàgg.
Dëgg la de.
Waaw, parce que imaginel ñu ne dañ la jàpp borom ñaari tur nga, ba tey yow lépp, parce que fekk ñu la sur les faits, ba pare téléphone am nangu loo wax, parce que première édition bu ñu ko defal waxtaan bi dafa nangu ne moom góor jigéen la. Mais xamul lan moo koy def loo. Mooy bu ñu ko entendre ci gendarmerie Kër Massar.
Déglu ko.
Bi ñu demee ba ci biir, mooy li ñuy wax toujours ak say avocat, changer version day am. Comme fekk ñu la sur les faits, da ngay bañ di wax noonu. Pape Cheikh Diallo début bi feebaroon na, parce que kaso amul ku ciy dugg mu nekk c'est la première fois ci yow nga dugg kaso mu neex ci yow, amul.
Amul de waaye.
Parce que benn Abdou, dafa am leen loo xam ne moom la Sénégal yépp accro, muy téléphone.
Dëgg la.
Benn nga toog yow rek yorotoo téléphone, ñu teg la benn place, teg la foo xam ne nga tàmm yu neex, toog sa oto yu bakkane, nga tàmm ay clim yu sedd, Foo bëgg a dem dem fa, foo bëgg a nekk nekk, xale boo bëgg a iri coppati coppati ko, di ñaani far, lu ne nga def ko, lu ne nga dugg ci génn ci tam, nga dem ba nga xam ne loolu yëpp mënatoo ko am.
sedd, waaw.
Ah Abdou, foo jaar nag da ngay feebar.
Dëgg la.
Ndax Pape Cheikh, boo ko xoolee début bi, man nee naa la Pape dafa feebar te dina feebar. Bokkut ak beneen jàngoro bi mag bi nga xam ne moo nekk ci yaramam.
Laa ilaaha.
Te ba tey moom Nangu ko avoué, muy sida bi, te nangu ko avoué, te wax na ay nit naan dañ ma ko waxal, est-ce que man feebar naa nangam, parce que da doon takk masque dès le début.
Muy sida bi.
Parce que dafa yaakaaroon ne lii du yàgg. Xam nga Pape Cheikh ba tey da nga dégg ne nit ñi ñi ngi wax, te Pape Cheikh téléphone am mi ngi expliqué. Ndax Pape Cheikh boo xoolee kat ci nit lañ ko jàppee, fexe moom ba téye ko, mais Pape Cheikh ba tey dégguloo Pape Cheikh ñu ne ubbi na ci làmminam tudd na diw.
Déedéet.
Déedéet, ba tey nangut wax.
Ba tey nangul wax waaye.
Loolu lañ wax. Bi ñu nee Pape Cheikh nangul wax ba tey, nga déggaat ne Pape Cheikh mi ngi ñaan liberté provisoire. Yow dañ laa jàpp ci mbirum góor jigéen. Benn acte contre nature.
Te dégg naa ñaari yoon la ko ñaan.
Dossier bi am na drogue ak yeneen yiñ ci wax. Acte contre nature, transmission volontaire bi nga xam ne mooy VIH sida bi.
Association de de VIH,
Loolu yëpp tënk li nga xam ne mooy dossier bi. Ba tey yow ñu jàpp la, nga ne yow nanguloo wax, nanguloo leeral. Ñu ne yow léegi lan ngay wut? Nga ne da ngay ut liberté. La liberté, Pape, la liberté coûte très cher, mais y a pas de prix.
Déedéet.
Liberté, ça coûte très cher, mais y a pas de prix pour liberté.
Dëgg la.
Parce que bi ñu la jàppee ci loolu dañu la teg. Pape Cheikh ba tey moom mi ngi wax ne moom bëgg na liberté provisoire pour génn. Déedéet Pape, Pape, balaa ngaa génn wala nga bëgg a génn, Pape, da ngay wax, da ngay coopérer, da ngay wax.
Expliquer nu mu demee.
Expliquer mbir mi nu mu demee, parce que dañ laa jàpp. Jàpp say nawle, jàpp ñeneen ak ñeneen, parce que dossier bi Pape Cheikh moomoo ko. Dañoo jàpp koo xam ne dafa taxaw. Ñu laaj ko.
Mais Ngoné Mais Ngoné, Pape Cheikh moom dossier bi nag.
Ah, moo ci yaay de, moom mooy seen ndey, moom nampal leen ci weeru góor.
Waaw, dossier Pape Cheikh la.
waaye dossier bi Mooy seen ndey.
D'accord.
Nampal leen ci weenu gauche am, loolu ñëpp nangu nañ ko. Bu dee ci Ndakaaru fii, Pape mooy seen ndey. Bu dee ca fee Ca Linguère.
Linguère. Kan la?
Tubaarkàlla masàllaa, kee mooy seen ndey, nu mu tërati?
Njaga Sekk.
Njaga Sekk mooy seen yaay. Ñoom moom nangu nañ ko te ñëpp nangu nañ ko. Bu dee ci Ndakaaru, Pape mooy seen yaay. Parce que dossier bi kat dañoo jàpp, ma defe naa Magib la ñu jàpp. Ak kii nu mu tëdd, jàpp Jibi Dramé.
Djiby Dramé.
Mu nekk ay message yoo xam ne dañ koo gis seen diggante ak ay vidéo loo xam ne lu ñu sekk la ak Pape Cheikh. Loolu tey moo épinglé Pape Cheikh ba ñu jàpp ko. Jël Pape Cheikh ñëw indi ko. Bi ñu ko indee, première enquête bi ñu def ci Pape Cheikh, bi ñu waxee, Pape Cheikh dafa taxaw ne moom xamul lan moo koy def loo. Moom nangu na, mais xamul nan la koy def loo. Mais bu ñu demaatee ba ci biir, ñu ne Pape Cheikh ba tey nanguwul, parce que téléphone am nangu ko tijji, nangul wax, nangul expliquer. Pape, am nga ay far, nangoo wax, waaye sa téléphone am na ñeneen.
14 Ama la am, Waaw, ay far.
waaw, am na 14 ama. Ak ñeneen ñoo xam ne tey leeragul.
Moo tax bu ma déggee ñu naan dossier bi comme ñi ngi ci woo Pape Cheikh, ñi ngi woo ko rek, kon dossier bi jeex na, close nañ ko, déedéet.
Di leen déglu, waaw. Bouclé gul ci ba tey.
Ah Waaw, yow mun na maa bàyyi, da nga xam di laaj wala da ngay leer lii dossier bi, est-ce que commencé na?
Ah bon?
Dossier bi dama lay laaj ndax commencé na.
Zal Mbaye ak ñoom ñëpp ñu ngi leen woo di leen déglu.
Waaw, dañ leen di déglu.
Ñu jàpp ni léegi mu jeex.
Parce que, Waaw, den mën nañ leen déglu, dossier bi jeexagul parce que Pape Cheikh mii. Soo ko xoolee boobu ba tey ak Pape Cheikh ak ni mu mel ci réew mi. Te Pape Cheikh jàpp nañ fi ay yeneeni faram ñoo xam ne si seen téléphone ñooñu lañ jàppee Pape, lañ leen jàppee. Ba épinglé ko ba mu ñëw ci Pape Cheikh, ñu xam ne ñiw ak Pape Cheikh ñu ngi doon sëkkalante. Mais téléphone Pape Cheikh, est-ce que ba tey wax na? Téléphone Pape Cheikh expliqué gul de.
Ñëpp téléphone yi ñëpp wax nañ, mais bu Pape Cheikh moom.
Waaw, ba pare Pape Cheikh ñeneen ñi wax nañu, joxe nañu seeni far, joxe nañ ñi leen doon tëddee, joxe nañ ñi ñu doon tëddee, wax na leen, waaye Pape ba tey nee na dafa tëdd grande dame.
Nee na du wax.
Nee na daa gore rek Pape.
Waaw, kañ dem ñu xool sa yaram, mu ne leen dara daluma, maa ngi ci
Pape moom nee na daa gore rek. Tubaarkàlla, nee na moom daanu na waaye du daaneel keneen. Pape nee na moom noble la, moom daanu naa, nangu naa ne jàpp nañ ma ci ab góor jigéen, jàpp ma ci ay acte contre nature, waaye du ma daaneel keneen. Pape dafa tëgg grande dame, nee na moom daanu na waaye du daaneel keneen. Parce que téléphone am waxul. Nangul wax ba tey, moom nangul wax. Mais bul fàtte na ci dossier bi am na ci 14 far de. Am na ci ñeneen ñett ñoo xam ne daf leen doon ñaan ay far. Waaw, ku ci mel ne aadi.
Sa tailleur bi, waaw.
Sama ex tailleur ba.
Waaw, ex
Tubaarkàlla macha Allah, xanaa du paa ba ko dugal. Lu ñu gis message boo xam ne moom la ak Pape Cheikh Diallo ba tey. Kon Pape Cheikh xëy na moom moo waxul, waaye xëy na am na ci téléphone am wala li ko jege loo xam ne mi ngi wax, mais bu yàggee da ngay wax. Pape Cheikh toogaayam bii na tekk tekkaaral. Su yàggee ci wax la jëm.
Ban yaakaar nga am?
Dama lay wax loolu.
Ñu ne la waaw, nga dem saytu sa yaram, nga ne man vraiment mënumaa dem ndax dara daluma. Loolu aussi yow lan nga am yaakaar moo tax Pape wax ko?
Waaw, buñ nee koy nañ saytu yaram, dara dal na ko kay, ndax sida ngeeg moom. Dara dal na ko, sida rek feebar la, feebar munta weesu sida.
Dëgg la.
VIH. Loolu munta weesu sida, boo ko xësee am, yaakaar naa ne feebar bu ñëw rëccatoo. Kon bu ñu demee ba nga ne yow dangaa amee VIH, maanaam zéro positif nga, tubaarkàlla macha Allah, kooku benn feebar rëccatu la.
Mais est-ce que gëm na ni feebar bi dal na ko? Parce que booy xool ñu ngi dégg mu naan des fois day xool ne ko man est-ce que gis nga ci man lu waral kenn damaa feebar rek yooyu.
Waaw, yow déggoo li ma la, feebaru sida mën a nekk ci sa yow 20 ans sa yaram Te du manifester.
Te doo ko xam.
Nga mën a koo dundaaleeg doomi jàngoro bi ñaata at ba nga toll phase finale, nga xëy feebar boo xam ne feebar bu sew weer rek nga xëy dee. Kon tey Pape bu nee moom jàngoroom dara nekkul ci yaramam, kon na wax ne bi muy doog a dem dafa stressé woon ak rus ak gàcce.
Dafa amoon gàcce.
Dafa amoon gàcce, dafa rusoon, parce que Pape mii ni mu toll ci réew mi, ndax Pape Cheikh Diallo góor jigéen la. Pape Cheikh Diallo góor jigéen la.
Dama koy dëggal.
Am na ñoo xam ne ay jamono booyoon na suñu nopp de.
Parce que booy xool ay jamono dana woon bëggul kenn ko seet si, mais actuellement am na ñu bari ñoo xamante ni ñoom xam nañ ni Pape ñu ngi koy seet.
Waaye yow dama lay
di ko yóbbu, di ko yóbbul ay bool yi am solo sax.
Waay waay, Abdou, dama ne la ndax loolu danga cee mën a dëkkam, ñu teg la benn place rek nga toog ci quatre murs yi, quatre coins, quatre points cardinaux yi rek nga toog, nga ne doo génn.
Doo wax.
Doo wax ak kenn, grève de la faim wala mer, doo jël ay visite, loolu mën na tere nga génn fa. Ku procureur di ko ne la taraw liis.
La ilaha.
Boole la ak Baye Fall, tubaarkàlla macha Allah, mu fësete la. Teg la ci kaaru ceeg bu mag bi, sama waaj dóor la lami, teg ko bu rouge bi muy reflété, nga jëm gendarmerie Kër Massar.
Yaakaaroon naa Baye Fall lu mu jàppee aadi moom di nga ñaaw ak moom.
Ah yee yee.
Doo ñaaw ak Baye Fall.
Yee, du ma ñaaw ak Baye Fall.
Fekk sa téer bu lay ñawal jàpp ko jël yóbbu teg ko ci oto bi.
Déggoo li ma la wax, Baye Fall, procureur di ko luñ dégg ci lu baax maa leen ko wax, du ma ñaaw ak ñoom jamais.
Am nga fulla de.
Au plus grand jamais pour man mii.
Waaw.
Laa ilaaha illallah, luñ dégg ci lu rafet maa leen ko wax.
D'accord.
Acte contre nature, góor jigéen, lesbienne, lépp lu ñu tere ci réew mi, ku ne nañ tingom yóbbu. Barki Cheikhul Khadim. Fépp fuñ ko mën a gis rek nañ tingom yóbbu, du ma ñaaw ak ñoom ci loolu.
Waaw, am nga fulla de.
Tubaarkaal ah oui, pour man lan yor sama ñàmpeeg saabu di ragg kenn. Bi ngay dem di góor jigéen ne di message ak def say acte contre nature nag maa tàgg.
Déedéet.
Ah, tàgg.
Xamoo ko sax, xamoo.
Grand monsieur laa ko xamal ci fu waxtu jullee mu julli. Nii laa ko xamal. Te boo waxee dossier bi daf ma daan wax naan ay ñoom Pape Cheikh nii ngoone mayoo leen dara. Ndekete tubaarkàlla macha Allah, doomu ndayam la woon. Man est-ce que jotuma nettali si Pape Cheikh sax? Nga xam nga ne man moom lantinoor laa, du ma tee diw ma nekk fa yox lu ne. Est-ce que sax jotuma yàq sax si Pape Cheikh naan ma ndaw si nangam ak nangam? Ndekete ñoo bokk tailleur, ñoo bokk tisi.
Oh.
Ay hôtesse lañ. Lu ma ca xam Lu ma ca xam.
Dañoo jënd woon sàkket.
Ndekete ñoo jëloo sàkket ku yëndu gis sa morom. Musuma ko xam. Mooy li ma la wax daal, Abdou. Muy tawat bi nga xam ne moo jiitu ci Pape Cheikh, te bul fàtte ne Abdou, man mi Yàlla suñu borom may vision, may ma baatin, may ma bashira, ñi njëkk a taxaw wax ci feebaru Pape Cheikh Diallo, yaakaar naa ne man ci laa bokk.
Boobu yi sax xewul woon.
Boobu yi xewul.
Waaw, loolu la dëgg.
Yàlla suñu borom may ma baatin, may ma bashira, may ma vision, ma toog ci Sénégal ne damaa gis tawatu Pape Cheikh Diallo.
Mu wedd ko fépp.
Mu taxaw, ma ne ko Pape Cheikh Diallo dafa feebar. Déggoo li ma la wax? Man est-ce que jamono jooje danaa toog naan Pape Cheikh nangam?
Déedéet.
Pape Cheikh nangam, Pape Cheikh feebar bii ko dal, feebar bële. Maa ànd ak samay rawaanu ilimaan. Man la voyante la plus pertinente, man borom chiffre 3, man borom jinne ilimaan yi ku Yàlla yónni ci 40 atam wala kook ay rawaanu ilimaanam. Tubaarkàlla maasàlla. Dégg naa maire yi léegi ku tàpp pooj la ñuy bañ, maire yu fay yi, maire Fayland yi. Dégg naa setkat yi tàpp pooj la ñuy bañ, setkat yi sol jasneer yi takk 21 naan dañuy tàpp seen pooj, moom ngeen di bañ. Tubaarkàlla, xale fashion, setkatu caviar yi tàpp seen pooj, moom ngeen di bañ.
Ngom taay, dégg nga loolu?
Ah Ngom, déggoo loolu? Dégg naa maire ënnay ne yooyu la ñuy ban, maire mel ne gën gu yàqu, dégg naa loolu lay bañ. Setkat bi tàpp poojam, man damay setkatu caviar. Dégg tubaarkàlla macha Allah, tey 21e siècle bi di xale ànd ak 21e siècle bi di seet, tubaarkàlla, di takk ci lengoy, takk ci 21 yi, tubaarkàlla. Réew mi déggal ma, réew mi nangul ma, tubaarkàlla macha Allah. Boo toogee déggoo ay wa ñaan, boo toogee déggoo ay wa seet lu sama maafe bu dog, seetkat bi day tàpp ay poojam, day écarté, tubaarkàlla macha Allah. Maa ngi nii toog, borom chiffre 3, borom rawaanu ilimaan yi, di wax ci réew mi loo xam ne dara du ko dindi. Abdou, bi may taxaw naan Pape Cheikh dafa feebar, bi may taxaw naan Pape Cheikh il est malade, kon boobu yaakaar naa ne boobu émission bi sama kër lañ ko doon defee.
Nga sol lu jaune.
Yàlla wan ma baatin, ma defaat ay révélation, wax la maa ngi wax sol lu jaune. Wax révélation, wax ci TFM, wax seeni fayit, wax seeni jafe-jafe yu ñu nekkee yépp.
Wax ci Kouthia aussi.
Te boobu yegg seegul, wax ci Kouthia. Ba ne la Kouthia baatin bi daa diis, ñi ko liggéey, ñi ko marabouté def ko nii dootuñu sedd. Te boobu ba tey loo ci gis?
Dëgg la de.
Xanaa du kon man maay borom vision bi. Tubaarkàlla macha Allah, xanaa du man la Yàlla yónni ci Tubaarkàlla macha Allah.
Te bu affaire amee ci la commencé jóg sax.
Jeeg bi génn tiital seetkat yi, tubaarkàlla macha Allah, maire ya fay déggatuñu ay wa ñaan xew ba mel na fël-fël. Eh, may tàpp samay pooj muy neex, xale yi di ma seetaan, tubaarkàlla macha Allah, seen xol yi mel ne galaas. Xanaa du may jeegu buur bi, seetkatu caviar bi, xale yi man lañ bëgg, barki Cheikhul Khadim, man lañ bëgg. Tubaarkàlla macha Allah, maire boo xewee ba mel ne fël-fël, lu ma ci man? Maire boo déggatul ay wa ñaan, lu ma ci man? Barki ñoom Cheikhul Khadim. Sama waa ji ba may taxaw, Abdou, moo tax ma naan yóbbante kuy tukki waaye jaay laa la fa cere ja ñore. Abdou, déggoo li ma la wax? Cette vision la Yàlla moo ma defal vision. Tubaarkàlla macha Allah, may gis ci réew mi di wax lu dul dañ. Ba may taxaw naan Pape Cheikh Diallo mii dafa feebar, ba may taxaw naan dafa feebar, kon boobu yi yegg seeguñu. Kon Pape Cheikh Diallo génn na wër ci télé yëpp.
Moom yàgg nañ di wax dara dalu. Ne daa feebar.
Ma nga taxaw ba États-Unis def ay vidéo am, taxaw ne moom feebarul. Fan la mujjee? Du sees bii ma toog la toog. Xanaa du Yàllaay kun fa yakun.
Foofu nga toog de.
Ina am raxoo isa arada sayaan an yakun la ko Yàllaay kun fa yakun. Bu mu ne kun, Yàlla ne fa yakunu. Nañ ma nangul. Nañ ma nangul. Fii la mujjee toog ànd ak Bamba, toog fii confirmé ne dafa feebar, confirmé ne da daan bëgg a toj ay télé. Confirmé ne da daan def nangam.
Da daan bëgg a toj ay étage, waaw.
Dama daan def nangam, dama daan bëgg a xaru, dama daan bëgg a nangam nangam, ak waxaale ba wax ca cox ma. Te xam nga ne baa xam nga ne korte ak sida ñoo bokk du ñuy développé ci yaram.
Laa illa, day ànd ak ay cox.
Waaw. Ma ne baa xam nga ne laa la wax, sida ak li nga xam ne mooy korte ñoo bokk ni ñuy développé ci yaram.
Oh.
Kon Pape Cheikh Diallo mi, Yàlla suñu borom daf maa teel a wan ci moom. Bi mu duggee ci kaso bi, daa yaakaaroon ne lii maa yombe la, parce que Pape Cheikh mosoon na am problème ak justice, mook Cheikh Diop.
Cheikh Chaque jour ma laaj la ko de.
Da ngaa fàtte. Déggoo li ma, ana Yàlla? Ay waay, moo la laajee Cheikh Diop, ana Yàlla?
Mais Ngoné, ana Cheikh Diop tamit?
Ana Yàlla?
Ah, mën na loolu.
Dégg nga?
Jaaxal waaw.
Cheikh Diop mii, Pape Cheikh moo tax bi mu duggee ci kaso bi dafa feebar, dafa désolé, parce que Pape daa yaakaaroon ne du fi yàgg. Waaw, Pape dafa yaakaaroon du fi yàgg, parce que Pape, bul fàtte ne mës na am problème waxi góor jigéen ak Cheikh Diop. Cheikh Diop mooy ki nga xam ne Pape Cheikh Diallo mii moo ko wàlloon, ñoo amoon ay problème, dafa naa 2019 la, su ma juumul. Ba ñu dem ci yoon ay plainte, kooku ñu yorante ay vidéo yoo xam ne ay vidéo yu doy waar.
Cheikh Mayoon ay vidéo am ne ko boo ma joxul dama koy.
Waaw, dégg naa ab picc lañ doon wanante, maanaam kee naan ko damaa picc, kee naan ko maa la gën a picc.
Dégg nga, ab oustaz dem def ci intervention, ñu arrangé ko. Mu sedd guy ba mel ne galaas, ndax xale bu góor boobu da ko wàlloon ab sida, xamal ko ne dinaa la yor, utal la appartement, di la fay. Na xale bu góor ba tamit, tubaarkàlla macha Allah, caq dagg ci moom. Mu xool Pape rek ne ah, am na ci moom cofeel, dugal mbëggeel. mu ne moom bëggul dara ndax mbëggeel.
Ne loolu rek ko metti. Waaw, neen mbëggeel gi mu bëgg Pape Cheikh Diop, loolu rek ko metti.
Yow, ñi ñoo kasara, ñi ñoo alku. Sa moroomu góor nga mën a taxaw ne kii laa bëgg, te yow nga xam ne yow sida mu wàll la li nga xam ne mooy sida, nga nangu, tubaarkàlla macha Allah.